Fitness bokk ci ponk yi nga xamante ne nii ñu bari dañ ko jëfandikoo ngir tàggat seen yaram. Ñu dem xooli Baol Fitness. Ku jiite nag mu ngi tudd Mamadou Ba, nekk professeur EPS fële ci école CMT. Moom nee na njëriñu sport bari na loolu, waaye li ci gën a wér mooy sport amul remède bu ko gën ci wàllum wér gi yaram.
Waaw, bon, xam nga solo fitness moom, su ma koy wax, damay wax dans le cadre général d'abord, parce que on parle du sport. Donc sport, ku ko xam ku nekk ak ku ko dégg ku nekk xam ne dafa am njariñ, une importance capitale boo xamante ni vraiment li muy def ci doomu aadama kenn mënu la ko wax. Parce que déjà moom mun naa ne remède la, donc médicament la, mun naa ne ici ci salle bi, mun naa ne en quelque sorte hôpital la en quelque sorte. Li tax ma koy wax mooy dañuy am ay nit yoo xamante ni vraiment dañuy jógee ba hôpital andi seen ordonnance. Donc ci ordonnance bi ñu ciy bind sport, donc médecin boole ñu ak ñoom. Mais vraiment bi ñuy bala ñoo jógee fii, ñoom dañuy dem am benn tan boo xamante ni mar détail yi. Am naa ci exemple léegi léegi rek bu patent, benn femme boo xamante ni vraiment nee na li mu dépensé def na ay millions ci ay ordonnance. Donc bi mu ñëwee, defu ko fii 2 semaines yu mat, mais dafa dem rendez-vous démb. Vraiment bi mu ñëwee, mu ne ma li ñu ma bind prescrit ci ordonnance 2000 francs la yem, 2000 francs vraiment. Parce que nee na li ko arrivé woon vraiment, xëy na sax am na foo xam ne tolloon na ko fa, mais depuis muy ñëw fii ci salle bi ba léegi gis na ci amélioration ak tan. Xam nga déjà loolu rek mun naa ne exemple bu patent la. Mais hormis cela, sport li muy def ci nit, c'est capital, c'est capital. Xam nga nee naa faj boobu noonu, mais déjà li muy njëkk a dindi ci yow mooy le stress.
Tunga di teew di ñuy nataal njëriñu sport. Njaxat mi moom nee na début AVC la jotoon a am, ordonnance di cher loolu. Nee na médecin bee ko digal mu dem defi sport.
Ah, baax rek, ndax man ba ma fii ñëw, sama wér-gu-yaram moo fi indi woon, ndax dama dem si médecin, mu ne ma il faut nga def sport. Ma ñëw wax ko ba daan ne ma ñëwal. Mais après bi ma ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, gis naa si tan, ndax dama doon rendez-vous, ñu ma bind ordonnance cher. Tey ordonnance ma bind matu sa 2000. Kon xam nga baax na. Ma ciy conseillé sama moromu jigéen ñëpp nag, ndax baax na, dëgg Yàlla baax na moom. Tama amoon nag début AVC. Yëgatuma dara moom, wax dëgg Yàlla, ma commencé ñëw ba léegi yëgatuma dara. Insomnie bi ma doon am ak yow dafa arrêté, te maa ngi lekk normal, amoo benn problème. Borom kër yi ñu bàyyi seen soxna ñu ñëw, loolu amul benn problème, man sax nañu amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu bàyyi leen ñu ñëw inscrire leen, di leen fayal ñu ñëw, loolu amul benn problème. Baax dong la def, dina leen tax duñ jël ordonnance su bari, te feebar bi aussi day wàññeeku. Wax dëgg Yàlla, ba mu fi commencé ba ñëw ba léegi amoo benn problème moom, dëgg rek laay wax nag.
Wax jooju kii di Modou Gueye nekk mag mu ngi koy dëggal. Nee na dafa ñëw ngir tàggat yaram bi, defar yaram bi, ndax nee na kat ku toog bàyyi ko rek lu ne mën na la dal.
Soo xoolee nu ñuy suyee, nu ñuy ñaqee, xam ne kontaan ak mbégte rek quoi. Yaa ngi gis, yaa ngi fekk en séance, en pleine séance d'attaque, comme li ñuy wax attaque, nga xam ne moo gën a dur ci exercice yi, ci liggéey yi. Waaye malgré l'âge, malgré la fatigue journalière, suñu xasee dugg si salle dafay mel ne que dara ma suñu metti, dara ma benn coono ma suñu dal. Alors et je pense que comme ni ko xale yi di waxee ci biir salle bi rek, je suis un des exemples patents yoo xam ne mën nañ leen dut baaraam ci lu ñuy wax les vertus du sport, parce que à mon âge may suer de cette façon, te bu soobee Yàlla du ma bàyyi, man ak sama morom yi ma fi nekkal yëpp, ñi nga xam ñoo maase ay at ba pare di sonn pour defar yaram bi, mais aussi pour defar xel mi, yokk defar xel mi, mais aussi pour defal dalal dund gi. Donc c'est un appel que je lance à tous les Diourbellois, ak luñ activité bu ñu mën di am, nañ ci boole sport, parce que sport dina defar yaram, dina defar xel, dina defar xol, mais aussi dina dalal xel ba nga xamante ne yu bari ci les tracas de la vie quotidienne di nga ko mën fàtte.
Ku jigéen kii Benn àddu bi lay àddu ci njëriñu sport, waaye mi ngi woo yeneen jigéen ñëpp ñu ñëw tàggat seen yaram. Rax ci dolli nag ñu bañ a déglu wax nit ñi naan buñ demee def sport leneen moo leen fa yóbbu.
Di la wax ne fitness bi moom, macha Allah, lu baax a baax a baax la, baax na si yaram. Man moom, ku ma xooloon avant xool ma tey, damay dox si mbedd yi sax, ñi nga xam te ne xaw ma leen, mais dama leen di romb chaque jour di dem sport sax, dama leen di romb ñu may woo naan ma yoo de, macha Allah, par rapport rek ni ma meloon. Xëy na ba léegi sax des na, mais daal di wax ni na sama mbokku jigéen ñëpp na ñëpp ñëw def si defal seen bopp, defal seen yaram, parce que sport lu baax si yaram la, dina la rajeunir loo, jox la santé, baax na daal si yaram, macha Allah moom. Waaw, loolu moom dëgg la, waaye nag nit ku nekk dafay xam boppam rek, parce que kenn ku ci nekk da ngay xam li nga xam ne moo la tax a jóg. Li la tax a jóg mooy jóge sa kër, sol sa équipement, ñëw sa kër pour defar sa yaram. Nit ñi nag moom kenn mënu leen tere wax, mais nag yow l'essentiel xam nga li la fi indi mooy defar sa yaram, sport, dem ñibbi. Nit ñi nag li ñuy wax moom kenn mënu leen tere wax. Boo toogee sa kër ñu wax, boo demee salle ñu wax, boo demee sax plein air ñu wax. Kon nag yow da ngay xool li nga xamante ni rek mooy sa avantage, li gën si yow, gën si sa yaram, nga def ko rek.
Balla Gaye day jóge Touba Njaareem kër gu mag ba fii ci biir ville bi def ci sport. Nee na li ko waral yépp dara lu dul bu daan dox bu njëkk day appaat di teel a sonn.
Waaw, salle bi moom, wax dëgg Yàlla, témoignage yi ngeen fi mën a joxe moom bëri na trop. Waaw, parce que rawatina man mii surtout bi ma fiy doog a ñëw, yaakaar naa booba sonnoon naa trop. Man samay xarit kenn ku ne dama tegtal hôpital ak ay clinique ba ak fu ne. Yaakaar naa bi ma fiy ñëw fatt gu métti laa doon fatt. Su ma daan wax ak yow rek da nga naan ma yow mi wéroo, demal demal nga fajo ji, ni ngay nooyee ak ni ngay appaate ak yooyu. Bi ma demee sapeur ñu xool ma ne ma sa xol bi dafa graissé. Boo gisee ba dina la teg ci axe, dina la teg ci condition yu leer daal. Ma ñëw expliqué ko ba mu ne ma lépp ñàkk entraînement donc moo ko waral. Suur bi ma ñëwee doon ko expliqué sama borom la ne ma demal nga sol yére ñëw entraîné. Suur boobu rek, suur bi ma entraîné rek, damaa nelaw nelaw yoo xamante ni ba ma gëjee nelaw ak léegi ay at la. Wax dëgg Yàlla, gis naa fi njëriñ loo xamante ni daal yéex gi commencé laay réccu. Waaw, bëri na ci sama classe ko, bëri na ci sama classe yoo xamante ni dinañ ko bëgg, mais dañuy am kersa ñëw. Te yaakaar naa ñëw traité sa yaram, defar sa yaram moo gën toog ba lay jang-jangee di la yóbbu hôpital. Su boobaa kenn ku ne ñëw di la tiim, la nga doon bañ boobaa day gën a am. Yaakaar naa fii moom njariñ rek moo fi nekk. Depuis bi ma fi commencé ak léegi ma deux semaines, mais gis naa fi njariñ loo xamante ni wax dëgg Yàlla yéex cee commencé ci laa moom laay réccu. Te maa ngi ñaax sama morom yi, képp koo xamante ni gis nga ma wala nga yor benn poids bi, nga ñëw ci salle bi nga entraîné. Boo ko rombee nag ci ay gis-gis da ngay yaakaar ne ay caaxaan la.
Mimi Thioune moom sportive la woon, waaye nee na toog na lu yàgg defu ko. Bay tuddee boppam sax nee na mooy chefu pataay. Dafa rëy loolu, am yaram, macha Allah. Waaye nee na ba mu tàmbalee li nga xamante nii mooy fitness bi, jàmm rek la ci gis.
Man bi ma fi ñëw dama xawoon, dama jëloon poids, mais bi ma fi ñëwee léegi, macha Allah, maa ngi sentir sama bopp, di gis sama bopp si salle bi. Man nag maa représenté pata yi, man maay chefu pata yi. Gis naa nag évolution sama yaram. Bien vrai que nag dama doon pratiquer sport, dama doon def karaté, waaw, mais li ma toog lu yàgg sport ma, mais bi ma ñëwaatee si salle bi ak aide coach bi, monsieur Ba, maa ngi gis naa sama bopp, macha Allah. Léegi maa ngi sant sama bopp bu baax. Waaw, comme niñ koy waxee rek, 300 francs moo gën 300 000, waaw. Waaw, sama mbokku waa pata yi nañ ñëw def sport te xam ne sport mooy njariñ. Waaw, sport mooy njariñ, di nga wér, di nga sentir sa bopp, dinañu éviter lu bari ci yenn maladie yi. Waaw, sport daal kenn amul lenn loo xam ne mën na ko remplacer.
Benn addu bi la ndax kii di Yacine Ndiaye nee na bu daan dox day teel a sonn, bu pare da cee dafa amoon colopathie, mais ba mu tàmbalee di yëngatu ba léegi gisatu ci dara.
Man bi may ñëw fii dama amoon poids, di gaaw a sonn, waaye léegi yëpp dañ na. Sport moom baax na trop.
Ma ne ko sport moom baax na trop, ndax day def sa wér-gu-yaram, te nit loolu rek la am. Loo gis wér-gu-yaram moo ko dàq. Man bi may ñëw fii dama diisoon, am poids, waaye loolu yëpp deñ na. Ma yore woon lii bi, amee woon tension, amee woon lii bi colopathie, yooyu yëpp gisatuma ci dara, te si sport bi rek la jógee. May woo sama mbokki jigéen ñëpp, ku si ñëwagut nga ñëw ci, incha Allah, te xam ne baax na, santé mooy lépp.